Karaw.
Waaye HBK, calaf bi commencé na. Jaajëf HBK, calaf bi commencé na, loolu laa la mun wax.
Waaw, booy taxawal wala benn la rek.
Benn la, benn la.
HBK, ñi ngi ci premier combat calaf bi.
Yow yaay kan? Yow yaay kan?
Maay général bu Pikine.
Ah, d'accord.
Caatu Yaraax moom moo koy bëree ak Gamou Gueye.
Ndeysaan, Modou Mbaye.
Mbokk yi, mooy combat bi nga xamante ne moom mooy tijji calaafu 2024.
Wallaay.
Poule A, Gamou Gueye moom moo ci nekk, Caatu Yaraax, Caatu Yoof ak Njaay Tine.
Gamou Gueye moo ngemboo ngemb bu weex bi, moo leen wan Ginnaaw.
lu weex li.
Caatu Yaraax moo ngemboo ngemb bu vert bi.
Ndeysaan.
Ay ndaanaan.
Sitor mooy arbitre, arbitre bi sifflé na.
Mbokk yi, combat bu promoteur yi yàggoon a bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Promoteur yi dox nañ ko ba sonn waaye mënut a taxaw.
Combat bi dafa bokk ci classe.
Waaw, tey jii Gaston Mbengue, Makan Mbengue taxawal na ko, indi ko ci calaf bi. Mu nekk ci poule A. Gamou Gueye, mbokk yi, ñu jàkkaarloog moom. Caatu Yaraax wan nu ginnaaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Lu jafe ci làmb nag, Modou Mbaye, ñaari lébu di bëri yombul.
Ndeysaan, ñaari lébu yu daje ci làmb.
Yombul, yombul. Ma ne ko yombul.
Ñaari lébu yu daje ci làmb yombul, waaye nag sport la rek, Fadam.
Loolu la, loolu la.
Gars yi nañu xam ne sport la rek, mënul yàq diggante bi dara.
Mën na yàq dara ci làmb, mën na yàq dara ci làmb, mën na yàq dara ci làmb.
Caatu Yaraax, mbokk yi, ak Gamou Gueye.
Ndeysaan.
Muy combat boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lanu. Gamou Gueye jiital na tànku ndeyjooram, dox ci kawam nank, waaye yeggagul ba léegi. Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax. Caatu Yaraax, Gamou Gueye, ñoom ñaar ñi ngi léewtoo.
Caatu Yaraax daa bëgg a song Gamou Gueye ci tànk.
Daa bëgg a song Gamou Gueye ci tànk.
Song rek la bëgg.
Ndeysaan.
Gamou Gueye ndijoor la jiital ci tànk.
Gamou Gueye jiital tànku ndeyjooram, Caatu Yaraax jiital bu càmmoñam, HBK.
Ñoom ñaar ñi ngi léewtoo.
Ndeysaan.
Nuyu bu baax Serigne kenn bugul, kenn burgul bu lamsaar, ñu ngi lay nuyu bu baax, Serigne.
Ndeysaan.
Kooku xaritu Bantamba la.
Dëgg la. Attention, Gamou Gueye, Caatu Yaraax daw nañ daje.
Gamou Gueye ni nga duggee baaxul.
Duggee baaxul.
Baaxul trop.
Moo Caatu Yaraax, waaye Gamou ras li nga duggee, la ilaha illallah. Oh.
Ni nga duggee baaxul.
Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax tegu ko fenn ci bëree. HBK, fiilaat bi gam fii la ni mu bëggee fii la Caatu Yaraax.
Waaw.
Dafa yomb parce que Caatu Yaraax poids bu lourd la.
Da koo am. Dafa ñëw joxe boppam.
Waaw.
Waa ji am ko takk ko.
Waa ji am ko tax ko da ko doon fiile mu contré ko.
Suñu waxtaanu démb bi day dellu si waat.
Waxtaanu démb bee ñëwaat, Fadam.
Ah.
Waxtaan bi doon waxtaanee démb.
Ndax Gamou Gueye warut a bëri Caatu Yaraax fekk duma ko.
Déedéet.
Saa yu songante amee, bu kii àggee ci wetam jeex na.
Déedéet.
Bu songee da koy remplacer.
Da ko war a xeex ak moom ba pare soog a ñëw.
Duma, da ko war a duma.
Dafa war a xeex ak moom. Caatu Yaraax a ngi noonu, 3 points pour Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax am na 3 points.
Kon bu ñuy wax ne moo jëlagum pay ci poule bi à ce moment.
Waaw, pour le moment moo jël pay.
Moo jëlagum pay.
Pour le moment moo jël pay.
HBK, yaa ngi toog ak beneen doomu Pikine.
Waa, doomu Pikine.
Muy général bu Pikine.
Général.
Waaw.
Ziar nañ la. Maa ngi sant bu wér, di la nuyu bu baax a baax.
Général, ban combat nga bëre? Deuxième.
Quatrième combat.
Quatrième combat. Babacar, boo ma mënee indil quatrième combat. Combat général bu Pikine ak Frontière. En attendant kooku di daanu ci biir géew bi, moom li mu bëre tegu ko fenn, bu daanoo ci géew bi aussi.
Ama neex a koy téye noonu.
Dafa bëriwul yoon.
Bëriwul yoon. Vraiment Gamou Gueye mënoon na bëree, mënoon na andi yeneen explication yu gën a ndox mi pour ñun la, bu leen ñu sonal ah. Non, sama copain la, sama copain la, sama copain la.
Gamou Gueye dese na la lamb. Gamou Gueye daanu taxul nga ñàkk tournoi bi. Gamou, xam nga tey jii li problème mooy bu ñuy ñëw du ñu di stratégie de combat, Modou Mbaye.
Waaw.
Gamou Gueye ni mu bëree baaxul.
Déedéet.
Waxoon nañ combat distance la war a bëree.
Combat distance la waroon bëree moom.
Daa waroon a xeex ba pare doo ko bëree.
Waaw.
Mais combat rapproché bi arrangé wu ko. Caatu Yaraax la gën a arrangé.
Caatu Yaraax la gën a arrangé.
Caatu Yaraax la gën a arrangé.
HBK.
Dafa dem, dafa joxe boppam.
Dafa joxe boppam.
Dafa joxe boppam.
Waaw.
Dugg bi dara baaxu ci.
Dugg bi baaxul. Gamou Gueye
Dugg bi da et Prince. Et yow.
Général.
Général, général. Karajo ba ma mënee indi quatrième combat bi. Ñu xool ko. Ñuy nuyu.
Ndeysaan. Ñu ko Gamou Gueye mi ngi noonu, mbokk yi, di bañ génn. Waaye HBK, xoolal. Xoolal jël bi. Xoolal filaas bii.
Waaw waaw.
Pour lan?
Da ko remplacé.
Benn, ni mu duggee baaxul.
Déedéet.
Deuxièmement, tànk bi muy yóotu baaxul ci moom.
Déedéet.
Voilà. Et puis lim.
Ko daan jël bu yomb lan ko
Jël bu yomb parce que da doon fiile waa ji ànd ak moom placage.
Waaw.
Daan ko jël bu leer.
Voilà. Caatu Yaraax daan na ko won ko ni maa la mën.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Def na ko yëfi Fodé.
Def na ko yëfi Fodé.
Fodé day toog ci kaw biir bi.
Ah.
Ni arbitre photo.
Wala ndeysaan.
Olof amul, olof dafa bari caaxaan.
Daa bëri caaxaan.